Kon ñu ñëw ci suñ ñaareelu xaaj ci téereb Sëñ Tuubaa bi mu tudde Aljawharu Nafis. Ginnaaw jeexal nañ tarjumaan ji nag, ñu ñëw ci way yi. Xaala wax na alfaqiiru aji aajo woo yërmande Yàlla ja, Ibnu Xabibin kay doomi Xabib, Ahmadu turam Ahmad. Ki nga xam ne dafa aajowoo yërmande Yàlla di doomi Xabib, kenn ku ne xam ne ne sëriñ bi waajur mu ko góor tuddul Xabib, waaye Muhammad la tudd. Muhammad mooy Maam Mor Anta Sali. Maam Mor Anta Sali moom waajur mu góor mi ngi tudd Habib. Habib mooy Maam Balla. Moom nu mu tudd? Ahmadu, muy Cheikh Ahmadu Bamba. Kon ki nga xam ne dafa aajowoo yërmande Yàlla di doomi Maam Balla, turam di Ahmad, mi ngi wax ne Ahmadu danaa sant. Kon Ahmadu ju mujj ci way wi fa ngay dem booy firi. Ahmadu danaa sant rabbal wara borom mbindee fi, xamdan ak cant goo xam ne yaduumu dana sax. Qaala alfaqiru bnu xabibin Ahmadu rabbal wara xamdan yaduumu Ahmadu. Musalliyan mbir ma may aji julli xalal faqihi ci yonente ba da aji dégg fiq, alhaadi ka da aji gindee, Muhammadin Muhammad. Ndax fiq mooy xam-xam bi lay jàngal nan la ñuy jaamoo Yàlla ak jëflante yi nga xam ne moo dox suñ diggante ak suñ moroomi jaam, lu mel ne takkub sëy, lu mel ne investir ci mbir, lu mel ne bokk liggéey, lu mel ne jaay, lu mel ne jënd, lu mel ne takkub sëy. Xam-xam bi lay jàngal jaamu Yàlla, julleek woor ak yi demee noonu, ak jëflante yi dox suñ diggante ak suñ moroomi jaam yi, moom la ñoo fiq. Yonante bi nga xam ne moo ko jàngal ñëpp, gën koo dégg ñëpp nag, kooku mooy yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu tudde ko alfaqih, ndax kenn ku ne xam nañ ne diine lislaam xam-xam yi ko séq mooy fiq mii ñu wax, ak tawxiid bi jàngale gëm, ak tasawuf bi jàngale nooy raxase sab xol ak nooy defare sa jikko. Te sëriñ bi téereem yépp ci ñett xam-xam yi rek la ko tënk. Kon ma boole koog di julli ci yonante bi nga xam ne mooy ku dégg fiq gi, ki nga xam ne mooy gindee, Muhammad. Ñu ma ciy boole wa kullu ijtihaadi, ak képp kuy boroom ijtihaad. Ijtihaad nag baat bi ci boppam farlu rek lay firi, waaye ijtihaad ab daraja la ci diine, te ña ca njëkk ñooy saxaaba yi. Waaye nag dana aaje ñu leeral leeral bu yaatu lan mooy ijtihaad. Ijtihaad nag lii wane ne yoon la ci lislaam, ci shariha, bari na lool. Am na aay yoo xam ne nii dana tegtale ne ijtihaad mënta ñàkk, luñ yoonal la. Waaye nag dana baax ñu wax la lan mooy ijtihaad. Kon fi ñu njëkke rek mooy lan la ijtihaad nekke yoon ci diine. Boo demee ci Alxuraan, suñ boroom mi ñuy wane ne dee leen jëfandikoo seen xel, di liggéeyloo seeni xalaat. Inna fi dalika la ayatin li xawmin yatafakkarun. Loolu de ay màndarga mi ngi ci aw nit ñoo xam ne ni danañ jëfandikoo seeni xalaat. Te ijtihaad kenn mënu koo def te jëfandikoo sa xalaat, danañ ci ñëw. Am na beneen aaya buy wax ne fa'tabiru yaa ulil absaar, yéen boroom xel yi, xalaat leen te jëfandikoo seeni xel. Walaw radduhu ila rasuli wa ila uli lamri minhum la alimahu alladina yastanbituunahu minhum. Mbir de bu ngeen ci wuutee, bu ngeen ko delloo woon ci yonante bi wala ngeen delloo ko ci seeni boroomi xam-xam yi nga xam ne ñoo leen jiite, kon de danañ mën a fexe ba ballu la ca ay àtte ba wax leen ci lu wér. Kon loolu rek wane ne kon ijtihaad kat lu lislaam tëral la. Boo demee ci addis, yonante bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne ida xakama alxaakimu fajtahada fa asaabahu fa lahu ajraani wa iza ijtahada fa axtaa fa lahu ajrun. Ki nga xam ne ab àttekat la, mbir teew mu yees moo xam ne ni xëy na xamutoon, amutoon ca jamono ja ko jiitu, mu daal di cay ballulu ab àtte boo xam da koo génnee ci Alxuraan ak addis ak dajeg boroom xam-xam yi ba génne ab àtte bu dëppoog loola, te lam gis mu nekk lu jub, am na ñaari tiyaaba, mooy tiyaabay coonob ijtihaad bi ak tiyaabay am dëgg gi ba keneen man cee roy. Waaye nag bu dee def na ijtihaad juum nag, coonob ijtihaad ba dana ca am tiyaaba. Kon sunna wane na ne ijtihaad yoon la. Boroom xam-xam yépp, muy saxaaba yi ak boroom xam-xam yi jiitu woon yépp, Wane nañ ne ijtihaad yoon la. Te sax bu du dara, xel day nangu ne ijtihaad dañ koy yoonal, ndax texte yi alxuraan yii ak sunna li ci ñëw du àttey masala yépp la andi benn bu ne wax na ci déedéet, ndax day am masala ak situation yoo xam ne day bees selon jamono ji di évoluer. Am na loo xam ne nii lu xew ci ay situation yoo xam ne nii saxaaba yi xamuñ ko woon. 100 at ginnaaw saxaaba yi am na lu xewoon loo xam ne suñ jamono ji xewuñ ko, lu mel ni wàllu médecine, wàllu phénomène de société yi, lenn lu ne day bees. Kon ginnaaw day bees nag, ijtihaad war naa am boo xam ne ni dañu xool ba mën caa génne ay àtte yoo xam ne nii dañ koy balluloo ci diine. Kon loolu dangay xam ne mënta ñàkk. Te boo xoolee li ngay xam ne ijtihaad dafa nekk farata mooy ndax mbir xew nga xam la ca diine wax dafa war. Te bu dee mbir dafa yees, amutoon ca jamono ju njëkk ja, faawu ci alxuraan ak addis ak xam-xam dëgg ci ngay mën a sukkandiku ba mën cee génn ba àtte. Kon bu dee kenn dong moo fi ne koo xam mën naa def ijtihaad, day farata ci moom mu def ijtihaad ngir mënal génneel nit ñi àtte. Waaye bu dee ñu bari nekk nañ fi nag, bu ko kenn defee ca ñoom wala ñenn defee ca ñoom, mu wàcc ñettes. Bu dee masala moo xam ne nii dundaguñ ko, xewagul ci société bi, nga cay def ijtihaad moom loolu dañ koo sopp rek. Waaye nag kiy def ijtihaad faawu charte yi daje ci moom, condition yi daje ci moom pour mën a def ijtihaad, waaye du ko jóg rek def ijtihaad. Bu njëkk bi mooy nga xam-xam gu wér alquran, liñ naan ulumul quran, da nga koy xam. Aaya bii ndax aaya buñ folli la wala déeg, ak ban aaya moo ko folli, ak aaya bii lan moo taxoon mu wàcc. Nga xam sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu wér te dégg arab bu wér, loolu mënta ñàkk. Baneen bi mooy bokk na ci charte yi, condition yi, fi boroom xam-xam yi daje yépp, li ñaan al ijma, fi nga xam ñoom ñëpp daje nañ ci ne lii la, foofu fépp nga xam ko. Loolu moo lay mën a fegal moytuloo ngay def ijtihaad ci baneen masala boo xam ne waxoon nañ ca ba pare. Ak ban nga xam liñ naan xiyaas, xam-xamu xiyaas. Day am mbir yoo xam ne nii da nga koy xiyaas ci laneen, natt ko, nattale ko ci laneen ngir mën caa wax. Te loolu am nay jumtukaay moom it, xam-xam boobu am na charte. Kon ki nga xam day def ijtihaad war naa xam xiyaas. Ba ca mujj nag dafa war a nekk ku am xel, koo xam ne nii day dégg fiq lool. Ndax njariñul ijtihaad dafa am solo, ndax mooy tax ñu mën a génne àtte yi, àtte yi diine, balluloo ko ci fi ñuy tegtaloo ci diine, muy alxuraan ak sunna ak dajeek boroom xam-xam yi. Ijtihaad dong moo ñuy mën a may situation yi nga xam ne day xew ci jamono, ñu mën cee indi ay solution. Ndax nit ki di judd 1900 li mu doon dund ak ki judd 2024 bokkut, kon seeni àtte du mën a bokk. Waaye àtte yi lu ñu wuute wuute du génn ci lu dul alxuraan ak sunna ak dajeek boroom xam-xam yi. Ijtihaad dong moo ñuy mën a may ñu ànd ak jamono, nu jamono soppi ko ñu soppi kook moom, te du tee ñu tes ci diine, ak jamono ji lu mu wuute wuute ak barab yi lu mu wuute wuute. Kon day mel ni ijtihaad mooy pousser société islam mu bañ a des ginnaaw, nga xam ne mbir mu xew mu ne rek dana ca mën a dugg def la ijtihaad pour mën caa génn dara. Waaye nag ijtihaad dafa am ay daraja, ñaari xeeti mujtahid moo am. Am na koo xam ne mujtahid mustaqil la, moom dafa beru. Loolu mooy lu mel ni imam Malik, am na ngiram li ñu naan mazhab almalikiya. Abu Hanifa am na ngiram bu ñuy wax Hanafiya. Ahmad ibnu Hanbal am na ngiram, am na ñu ko topp muy Hanbaliya.
Imaamu Shafii mu tedd mi am nam ngiram ñu koy wax almalikiya. Ñun nag ngir mi ñu Sëriñ Tuubaa toppaloo tam bind ko mooy imaam Malik. Doonte mazhab yépp moom reconnaître na leen te nee na ñoom ñëpp ñooy ay mazhabam, ndax moom àggoon na ci dara ijtihaad bañ a tënku ci mazhab, waaye ñun danañu yéen tënku leen ci mazhab Malik. Bu ngeen gisee dara loo xam ne nii ma koy def te dëppoo te mazhab Malik, yéen dellu leen ci téere yi nga xam ne ñooy àttewoo ci mazhab Malik. Kon ñooñu ay mujtahid mustaqil lañ, dañoo beru, dañoo indépendant. Waaye am na yeneen mujtahid yoo xam xayru mustaqil, muqallid lañ leen wooyee, dañuy roy. Ñoom àgg nañ ci ijtihaad waaye dañoo topp ci mazhab. Ñooñu ñooy tax mazhab ma dund, ndax ñooy motli yi des da ca liggéey ba yeneen xeeti xam-xam juddoo ca. Kon baatub ijtihaad day mel ne mënuñ koo romb noonu dem rek daal di ñëw ne kullu ijtihaad ak képp kuy borom ijtihaad. Kon war nañoo leeral lan mooy ijtihaad, importance bi mu am ci diine ak àtteem ci diine ak ni ko diine gise ak ñàkk gi mënta ñàkk ci doxeenu société bi. Kon sëriñ bi nee na kon musalliyan ala alfaqihi alhaadi Muhammadin wa kulli ijtihaadi, may aji julli ci yonante ba di aji dégg fiq ba di aji gindee Muhammad ak képp kuy borom ijtihaad, te kooku kenn jiitu ci sahaaba yi ak jamono yo topp ci ñoom ba suñ jamono yi. Haada ba lii weesoo, kon bi ma ginnaaw bi ma sante Yàlla julli ci yonante bi, wa inna nii te naka man saraftu wëlbati naa hëmmi sama yitte li aqdi nasri laxdari yi ngir fas wesaru laxdari alxarmi kat bi sang. Léegi nag ginnaaw sant naa Yàlla julli ci yonante bi, léegi nag maa ngi yëkkati sama yitte ci li ma taxoon a jóg, mooy wesar wi nga xam ne Abdurrahman al Axdari da ko defoon ci wàllu fiq jaamu Yàlla ak wàllu defar jikko, ma daal di koy fas def ko ay way ngir mu gën a neex a mokkal, ngir mu neex a gën a mën a dégg, gën cee leeral lépp luñ ci wa mën a leeral. Kon lii mooy tàmbali bi ci Jawhar Nafis di ñaareelu xaaj bi.